Jërëjëf Yàlla buur, yow mi nga xam ne yaa sàkk asamaan ak suuf. Jërëjëf musalkat ki. Jërëjëf ki nga xam ne moo musal àdduna bi yépp, may leen jàmm ak salaam. Yàlla buur, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax a baax a baax ci suma xol, di la dénk suma bopp d'abord, di jégalu sumay bàkkaar yi nga xam ne moom laa wax wala ma dund ko. Yow rek yaa ma mën a setal ma set wecc comme ni nga ko bugge. Soo ma setalee mën naa ñaan nag pour ñëpp am jàmm ni nga ko buggee ak ni nga ko soxla. Di la ñaan nga jégal ñëpp ñoom aussi, kenn ku ne ak soxlaam ci li nga xam ne moom la def te buggoo ko. Ñu ngi lay ñaan nga jégal ñu ñun ñëpp. Di la ñaan encore Yàlla buur nga barkeel suñu Sénégal, Afrique, Europe, États-Unis, le monde entier, barkeel leen, barkeel leen ñoom ñëpp. Yàlla buur, di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, weral leen, may leen wergu yaram ñu jógaat. Ñi des Yàlla buur te ñu war a ñëw ci yow, jégal leen seen bakkaar, seen mbokk, nga féete leen seen ginnaaw aussi, ndax ñu mën a faate xam ñëpp ne dinañ fa dem. Yàlla buur nga xam ne caabu def leen féete ginnaaw, Yàlla buur lépp loo xam ne àndoo ci, jàppale leen, musal leen foofu ñu nekk. Yaa Isa ibnu Maryam, kalimatula ruux la Allah almasiyu, yaa wax ci salaam ne ñaan leen ma, ma may leen, ut leen te dangeen gis, foog leen te dinaa leen ubbil buntu wërsëg yi. Ñu ngi lay ñaan yaa Isa ibnu Maryam nga defal ñu ñun ñëpp li gën ci ñun. Ni ma ko waxee fan yi passé, yaa Isa ibnu Maryam, suñu mbokku musulman yi ñoo des ci Ramadan bi, barkel ma ñoom ñëpp ndax ñu mën a jeexal koor gi Ramadan bi ci jàmm. Alleluya kalimatula, alleluya almasiyo, alleluya ruxla Allah, alleluya kalimatula, alleluya. Seigneur Jésus, merci. Merci Père Céleste. Merci Elohim. Merci Yahvé Jireh. Vraiment merci, grand merci, le Sauveur unique, Jésus-Christ, qui est mort à la croix. Tu es ressuscité vraiment d'entre les morts le dimanche matin très tôt. Nous te disons merci, Yahvé Jireh. Nous te disons Elohim, merci. Merci Ruhla Allah. Merci Kalimatula Kaddu Yàlla. Merci Almasiyu Yàlla nga xam ne moo yónni musalkat ki. Nous te disons merci. Merci. Père Céleste, nous te demandons, tu nous pardonnes tous nos péchés, le monde entier. Je suis le premier. Nous vous demandons, tu nous pardonnes, Père Céleste. Et nous vous demandons encore, Père, tu nous bénis, bénis notre vie. Gardez-nous, protégez, Père Céleste. Oui, tu es le Sauveur dans le monde entier. Nous te disons, Seigneur Jésus, tu guéris tous les malades qui sont dans les hôpitaux ou bien dans les maisons, guéris-les. Bénis nos frères musulmans Le mois là pour finir leur vraiment Ramadan en paix. Seigneur Jésus-Christ, gardez tout le monde. O yaal oxe Roog fagkeerna bo faw, maxey xeɗang so xeɗwang, waasnuwang rek pakaad kem pakaada pakaad fa lay a pes fo roɗ a qalaatood. O yaale o saytooxanaam to o muclanaam a in ino fop. O leyno fa lay fe nqeɗ yo to xan nu ciyel, mbaaɗ yo to xan nu nga koŋkoŋin yo to xan nu mbetanel. Wala xinu ye maxey fa nuun sax bo ma mukandong ne na adna a dayka. Seigneur Jésus Christ, wetandooxi fog in serigne we na ngoora yoqna teeno yo o saytooxa den ndax da paangit koor nene bugtoona fo ne felonga Krista Yeesu. Xeɗang o pag keeroxe Roog o fi'anaam ke bugoona fo ke felonga fo ke moƴanonga o yaal oxe. Wetandooxi koy we mbonduna a ndef no hôpital fo ɗomel fo jirlu te refna ta mbug u maad koor ne wala da ngoor ne wiin we ngoorta mbagiran yirmi den to mucla den ina den. We andoona yee xano xota den xaye o yaal oxe i jegale den pakaad den, ndaa itam yaale fog den we ndefna a cinjale. O yaal oxe we ndameena to a ndamtel o xup doole saytooxi den to ci'it maaga yirmande fo fagkeerna. Xeɗa jam kam saax le Sénégal, jam kam Afrique, jam kam Europe, jam kam adna fe fop. O yaal oxe xeɗang so xeɗwang Krista Yeesu o mumucil in. O yaal oxe Yeesu Krista o wida in ino fop, tarixa ke fop, kilifa diine ke fop, te ref pasteur, a ref o labe, a ref o frère, a ref o sœur, moine. O yaale wetandooxanaam faap yaal katil, imam ke, oustaz ke fop, kilifa diine ke, nda da mbaago ngay xa siira xe da ngaya ne bugtoona fo ne felonga fo ne moƴanonga. O yaal oxe motiim to anda ye mos motiim yaam o paabakaad refum, nda yirmande took yirmande ten i soxlawu. Ɓoxotang o yaal oxe Yeesu Krista saax le Niakhar fo ke widuna, xeɗana adna fop ndax o fi jam ne bugtanoona te fi'tan. A ñoxa ke na saaxa ke, guerre ke na njega, o ñoow o faaxeerole, a pesaroɗ a paaxeerale, o yaal oxe ƴufgi to vraiment o bloquer paaxeer kene fop ndax fop a mbaago njeg jam. O yaale fat jam a xay kam saax le to mu na refa a ñox o yaale volonté of a fudoox maaga to o régler ne waaganoona régler to yaale i mbaagiran ndaa wo waagun. Jam bugo fat jam a sax kama saaxa ke. Ñu ngi lay wax jërëjëf Yeesu Krista, jërëjëf musalkat ki, jërëjëf le sauveur unique. Père, merci, merci El Shaddai, merci Yahvé Jireh. Joka njal a paax o yaale no gon le no Faap fe nda o Ɓeenga fo Yiif Tedu la ci turi Baay bi ak Xel mu Sell mi. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Alléluia. Amen.